Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci soir d'info, di leen ñaanal itam ci aljuma ji. Soir d'info muy bloc d'information ci télévision Futurs Médias. Pàcc bu njëkk bi, xam ngeen ne niñ koy defee bi nag mooy le dernier numéro de la semaine. Ñuy am mbégte di waxtaanee wàllu wér-gu-yaram, di dalal professeur Maïmouna Ndour Mbaye. Professeur, maa ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci suñu plateau.
Maa ngi leen di delloo nuyoo.
Très bien. Donc professeur moom moo jiite centre du diabète Marc Sankalé, muy nag ñu dëgmal xew-xew bu am solo, muy journée mondiale diabète, muy bëccëg gi àddina jagleel xeex ak waxtaane jàngoro ji di diabète. Professeur, bala ñoo dugg ci waxtaan bi, bëggoon naa xam nga expliquer ñu en quelques mots lan mooy diabète.
Diabète dafa nekk feebar bi nga xam ne dañu naan mooy suukar su yéeg torop ci deretu nit ki. Suukar si bu yéegee ci deretu nit ki, dafay ëpp la mu njëriñ ba mu fa am. Bu ko defee dafay lëlu. Li muy lëlu nag, dafay lëlu ci sidit yi. Bu ko defee daal di dem di yàq suux yi. Looloo tax nag diabète nekk feebar bi nga xam ne dañu ne sax feebaru giiru dund la, ndaxte suukar soosu bu du dem du deñ ci nit ki, dafay nekk feebaru giiru dund bi nga xam ne moom daf koy àndaleek moom ci dundam yépp.
Sénégal aussi, li ñuy wax ci diabète bari na, mu mel ni lim bi day gën a yokk saa su ne. Su ma juumee nga jubbanti ma, ndax mën nañu xam état des lieux actuellement, d'après enquête yi ngeen def, ñaata la ñu am ci ay diabétique?
Waaw, ci at yi ñu génn, 2015, ministère de la santé dafa defoon benn enquête bi nga xam ne ci Sénégal yépp la. Enquête boobu nag wane ne boo jëlee 100u sénégalais yu nekk, ñeent ya dañoo am diabète. Loolu mooy bu fekkee ne dañu considérer sénégalais yi nga xam ne am nañ 18 at ba ca kaw. Mais bu fekkee ne dañu intéressé wu ci ñi nga xam ne am nañ 45 at jëm kaw, ñooñu ñoom, boo jëlee 100u sénégalais yu nekk, juróom-ñett yi am nañ diabète.
8%.
8%, loolu mooy 7,9 % daanaka, maanaam 8%. Mais bu fekkee ne dañu dem ci li ñuy wax statistique hospitalière yi, ñu jël exemple centre Marc Sankalé bi nga xam ne moom mooy centre de référence pour lépp lu cam jam nekk jëpp lu ci diabète ci Sénégal. Foofu centre bi bañ koy samp 1965, boobu jamono jooju at wu ne daan nañ ci am 200u diabétique yu bees par année. Ñuy dem moo nombre bi di yokk di yokk ba fi mu ne nii ñu ngi ci 2500 at mu ne ci diabétique yu bees.
At bu jot.
At bu ne.
Mais loolu warul interpeller kilifa yi wala mu interpeller aussi le Sénégalais lambda? Lan moo ko waral? Lan mooy explication bi?
Explication bi nag, ñu ngi naan c'est lañ naan tubaab danaan c'est l'urbanisation du mode de vie. Maanaam daal dafa mel ni ñun ci dëkku Afrique yëpp, parce que du ci Sénégal yëpp, dafa mel ni dañuy roy dëkk ñi nga xam ne mooy dëkk nit yi nga xam ne dañoo am alal lool. Ci lan mooy ci suñu li ñuy lekkee. Lekk bi boo ko seetloo dafa gën a am suukar, gën a am matière grasse. Nekkatul aliment frais yi nga xam ne lañ daan fekk ci marché yi. Ñu ci bëri dañuy dem ci grande surface yi jënd des aliments en boîte yi nga xam ne xëy na composition bi nekkul ne composition bi nga xam ne aliment bu bees bi nga xam ne dañ ko jëlee ci mbay noonu la baaxee ci nit. Yokkati si dañoo sédentarisation, maanaam daal li ñu daan tàggat suñu yaram, di yëngal suñu yaram, di dox, di dem ci béy ci àll beeg yooyu yëpp dafa wàññeeku, ndaxte ci dëkku taax yi sax la diabète yooyu ak yeneen feebar yi gën a ëppee. Nit yi kenn doxatul, ñu ngi jël oto, ñu ngi toog ci bureau yi. Maanaam daal yëngal suñu activité physique, yëngal suñu yaram dafa wàññeeku lu baax a baax a baax a baax baax si nit ki.
Donc loolu moo ko waral, sédentarisation bi nga wax ak itam ñàkk yëngatu bi ak alimentation bi nga xam ne am na ay coppite. Mais bu ñu xoolee ci Sénégal, 14 régions yi, ban diwaan lañ ko gën a nemmeeku? Am na ay jamono ñu ngi doon wax naan dans le nord, côté Saint-Louis.
Waaw, suñu mbokk ndar-ndar yi nag xaw nañ leen ci yàpp tuuti, ndaxte première enquête ba ñu defoon, Saint-Louis lañ ko defee. Ba ñu defee enquête boobu dans la région de Saint-Louis, ñu gisoon taux de prévalence bi nga xam ne 10,4 % la. Maanaam daal boo jëlee 100u sénégalais yu nekk, 11 yi amoon nañ ci diabète. Mu nekkoon lu doy waar trop. Enquête 2015 bi nag ràññeewul Ci région yi ban moo ci ëppale. Mais enquête bi nga xam ne ñu ngi ko ministère de la Santé mu ngi koy mener en ce moment même, ñu ngi koy doog a commencer. Boobu moom xam naa dina ci jublu.
D'accord, kon fi mu ne nii mënaguñu wax ne fenn
Mënaguñ ko wax fi mu ne nii. Ñu ngi ñaaw ne ñaawtu ne peut-être Saint-Louis moo ëppale, waaye des naa leer daal.
Waaw, des na leer. Bu weesoo Saint-Louis aussi, ndax am na yeneen bërëb yoo xam ne nemmeeku ngeen fa diabète bi?
Diabète moom dafa wër àddina yépp. Sénégal moom fépp lañ foo munti dem ci Sénégal diabète ak fa. Mais li ñu seetlu mooy ne ci dëkku taax yi la ëppee, maanaam daal foofu la ëppee na ci dëkku àll yi. Ndaxte xëy na ci dëkku taax yi la sédentarité bi ak alimentation boobu di fa waral diabète di feeñ ci nit. Foofu la gën a fëse.
D'accord, ayca ñu des ba tey ci waxtaan woowule ak diabète. May fàttali ne 14 ci weer wi ci la ñuy màggal bëccëg gi àddina jagleel xeex jàngoro ji di diabète. Ni mu ko waxee, fii ci Sénégal ñu am limu ñu takku, at mu jot limu ñu takku day yokk. Joxe na ay explication moom professeur Mbaye. Waaye ba tey ñu des ci waxtaan bi rek, wax ci leneen muy lu jëm ci wàllum prise en charge bi ak itam lan moo gën a bëri ci diabète. D'abord mooy ñi nga xam ne am na ñoo xam dañ koy judduwaale, peut-être dinañ ci ñëw ci kanam. Am ñu muy dab. Boo xoolee ci malade yi ngeen di suivre, ban moo ci gën a bëri?
Diabète dafa am ay façon yu bëri. Dafa am diabète bi nga xam ne dafay dal ndaw ñi, moo daan xale yi ñu tuuti ñi, xale yu tuuti tuuti yi am 1 at ba 5 at ba ci nekk daal, le diabète de l'enfant. Boobu diabète dañ naan diabète de type 1 la. Diabète boobu li ko waral leerul trop trop ci nit ki. Dañ naan maladie génétique, xëy na dafa nekkoon ci deretu xale bi. Nekkul diabète bi nga xam ne daf ko jëlee ci ay parents, daf ko jëlee ci papam wala ci yaayam. Xale bi moom daf koy judduwaale. Mu nekk diabète de type 1. Dañ ko daan wax diabète insulinodépendant, ndax xale yooyu dañ leen doon jox insuline, ñuy piqûre pour ñu dund. Loolu mooy diabète de type 1. Diabète de type 1 boobu mu ngi représenter à peu près 10 % des diabètes. Maanaam daal boo jëlee 100 nit ñu am diabète, xëy na loolu 10 yi rek mooy diabète de type 1. Diabète bi nga xam ne nag moo gën a law ci àddina mooy diabète de type 2. Boobu moom ci mag yi lay feeñu. Mag nga am 35 ans, 40 ans, ci foofu la diabète de type 2 di feeñu. Dañ ko daan wax diabète non insulinodépendant, ndax diabète boobu liñ ci seetlu mooy dëgg la mun na daf lay feeñu looy gën a avancé ci at. Ndaxte bu njëkk li tax feebar yooyu ñu naan maladie chronique amul woon, xëy na nit yi daawuñ dund dund bu sori torop ba feebar yooyu mun a développé. Donc at bi ci la nga am ci sa ay waajur yu am diabète tamit bokk na ci li koy indi. Waaye li ko gën a farta tax diabète boobu bëri mooy li nga xam ne mooy facteur de risque yi nga xam ne ci ñun la jóge. Maanaam lekk bi nga xam ne mooy liñ doon tudd sànq, lekk bu bëri suukar trop wala bëri graisse trop, di jël am yaram bu ëpp, parce que yaram bu ëpp ci nit ci li ëpp ci li joxe diabète lay topp. Bañ di tàggat sa yaram, le surpoids et l'obésité. Bañ di tàggat sa yaram ak te itam nga am yeneen feebar yi nga xam ne maanaam ay hypertension wala cholestérol nga xam ne dañuy faral di ànd ak diabète. Loolu yëpp waral na ko. Diabète boobu moo gën a bëri ci àddina bi. Am na yeneen forme yi nga xam ne nag ñoo gën a néew, mooy diabète bi nga xam ne ñi jigéen yi ëmb lay dal.
Bëgg nañu loolu la ñuy woowee diabète gestationnel.
Diabète gestationnel dafa am diabète gestationnel. Nañ ne daal diabète bi nga xam ne dafa dal nit ki nga xam ne dafa ëmb, parce que mun na nekk diabète gestationnel. Diabète gestationnel daf lay feeñu ci biir ëmb bi, te li ci bëri bu nit ki demee ba am doom, diabète boobu ba mucc, diabète boobu dafay faral di deñ.
Ci liir bi wala?
Dina am jeexintal ci liir bi, ndaxte liir yooyu dañuy nekk nouveau-né yi nga xam ne dañuy faral di juddu am yaram lool, taay lool lool lool. Ñenn ñi di ko tiitaroo, fekk ne kooku moom yaay ji moo amul suukar su ëpp moo tax li liir bi toll noonu. Dañuy nekk nouveau-né yi nga xam ne nag dañu naan dañuy fragile, dañuy faral di def hypoglycémie, ndax ci seen biiru yaay suukar si dafa bëri woon. Donc ñu ngi doon kii, bu ñu xësee ba juddu nag, bu ñu moytuwulee rek suukar si day wàcc trop. Te ñoom du diabète daf leen di yootu bu ñu nekkee xale, mais bu ñu demee ba nekk mag, comme seen waajur dafa amoon diabète, ñooñu bu ñu demee ba nekk mag dañuy exposé ñoom it pour am diabète. Loolu la ñuy wax diabète gestationnel. Mais am na ñi nga xam ne diabète daf leen di feeñu ci seen biir ëmb, fekk xëy na xamoon amoon nañ ko mais xamuñu ko, ndax diabète dafa nekk feebar bi nga xam ne dafay faral di làqatu.
Feebar buy màtt di ëf, nit ki mun na ko am ay ati at yu bëri te du ko xam. Muy diabète asymptomatique.
Waaw, Foofu laa bëggoon ñëw. Yaa ngi koy wax, dafa mel ni am na jàngoro yu bëri ci àddina bi sax noonu la, lu mel ni cancer mun na dugg ci sa biir yaram làqatu. Est-ce que aussi diabète bu demee ba tollu fenn fi nga doog koy xam, yan jafe-jafe la mën a jural ki feebar? Maanaam prise en charge bi, bu fekkee ne dañ ko xaw a jël tardivement.
Li ñuy wax ne diabète day màtt di ëf mooy mun na nekk ci yow lu yàgg, di ànd ak yow, doo ko yëg, muy yàq nag ci suuf, di yàq, ndaxte mu ngi lëlu ci suux yi. Loolu mooy nit yi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek ñëw au stade de complication. Ñenn ñi dañuy ñëw nekk ci coma, nga ne: "Ah yow, ndax da nga amoon diabète?" Ñu ne: "Ah déedéet, ñun xamuñu ko woon." Ñenn ñi ñëw complication bi nga xam ne dafa jàpp seen bët, ndaxte diabète dana jàpp bët, dana jàpp rein, indi insuffisance rénale, mun na jàpp xol, joxe crise cardiaque, mun na nit ki tam mun na def AVC, ndax jàpp diabète dafa jàpp cerveau bi, mun na jàpp sidditu tànk yi, ba ñenn ñi dem am góom yooyu nga xam ne mar day taal yi dañuy mujj di dog seen tànk. Bu ko defee diabète bi doog leen a feeñu ci foofu, ci stade de complication, te loolu lu jar a moytu la.
Très bien. Aywa, ñu ñëw ci prise en charge bi. Différents types de diabète yi ñu fi wax yépp, benn bu nekk naka la prise en charge bi war a mel? Est-ce que aussi prise en charge bi, pardon, doy na, maanaam mat na fépp ci réew mi?
Prise en charge bi moom, ñu ngi ci góorgóorlu lu bëri, ndax Centre national de référence pour la prise en charge du diabète mooy première structure bi nga xam ne moom diabète rek ko tax a jóg. Foofu diabète yi rek rek lañu fay faj. Dañ leen di offrir nag li nga xam ne yëpp dañ ko soxla pour toppatoo seen diabète. Li njëkk ci li ñu soxla mooy li ñuy wax éducation thérapeutique, maanaam daal dañ leen di yee, expliquer leen feebar bi mooy lan, naka la lay dikkee, naka la lay feeñoo, naka ngay def ba aar complication yi, naka nga war di lekkee, naka nga war di tàggatee sa yaram, naka ngay war di toppatoo sa tànk. Bu fekkee ki nga xam ne dafay jël garab, ñu jàngal ko naka lay jëlee garab yooyu ak naka la war di ñëw di def consultation ci médecin wam ba moytu complication yi. Ci centre bi tamit dañ fay offrir des consultations programmées. Boo xësee ba ñëw ba ñu gis la ba pare, dañ lay jox rendez-vous. Du ñu xaar nga feebar wala nga laajte yow da nga war a ñëw. Dañ lay jox fixer benn rendez-vous, ne la boo toogee ba ay weer sangam na nga dellu si ñu seetaat la. Danañ fa offrir tam consultation d'urgence, parce que nit ki en dehors de ses rendez-vous mun na toog daal di soxla dara dal ko, mu soxla médecin bi gis ko, mu daal di ñëw. Te danañ fa offrir tam des soins des pieds. Loolu tamit ministère de la Santé jàpp ci lool, parce que gis nañ ne diabétique yépp mënuñ booloo ñëw ci centre Marc Sankalé. Am na yeneen structure de prise en charge dans le privé aussi et dans le public, mais dañu bëgg fépp ci réew bu mu munti doon, diabétique bu fa nekk, muy Kédougou, di Thiès, di Tambacounda, fépp fu munti dem, mu nekk ñu former professionnel de santé yi ba nga xam ne diabétique bi soxlawul pour mu déplacer, prise en charge moom dana ko jege.
Kon loolu fi mu ne nii mat na, maanaam ñi am diabète te dëkk ci gox yi fasantikoo yi ci biir réew mi, jar ñuy agsi ci centre bi, wala ba léegi am na lu leen war a joyanti?
Ba léegi formation bi c'est en cours, te ministère de la Santé tëral na ay programme, ñu ngi def ay formation des personnels de santé. Te fi mu ne nii ci li ñu gën a taxaw mooy fexe ba diabète bi, structure de santé yi nga xam ne existé na ba pare, muy soins de santé primaire yi fa gën a jege ci gox yi gën a ruqe yi gën a sori, foofu tam ñu mun fa jël en charge diabétique yi. Maanaam daal former professionnel de santé yi ba pare, mettre en place équipement bi nga xam ne soxla nañ ko pour dépister diabète et dépister aussi complications yi.
Léeg-léeg ma dégg sama ñoom maam ñu naan dama am trace, jékki-jékki ba mu neex leen, wala sax ñuy def automédication naan bàyyi naa suukar ba fan yi yeeg sama dama am trace. Est-ce que tamit doo ñu expliquer téléspectateurs yi ñu xam mbir moomu? Ndax léeg-léeg ñu dem, ah, suukar si kër dafa mel ni nekkatul sama yaram, war naa mën a tàmbaliwaat lekk sama ceeb bu bari, wala ma continuer naan sama café bu saf sàpp ak suukar.
Waaw, trace boobu ngay wax, du ñu yem sax si ne dama am trace, dañ naan dama am trace rek. Rek boobu nag mooy wone ne dañ koo néewal. Te diabète amul diabète bu tuuti ak diabète bu mag, amul diabète bu garaaw ak diabète bu garaawul, amul diabète débutant ak diabète bi nga xam ne dafa sori. Diabète moom diabète rek la. Ñu ci bëri buñ naan trace rek, dafa fekk xëy na taux de sucre bi dafa yéegul yéeg bu kawe torop torop torop. Ñu foog ne xëy na bu ñu demee def régime, daal di bàyyi suukar quelques jours rek, dellu siwaat ca la ñu ne la leen neexoon, yëf yi dana dem. Te li ma ko waxee ci njëlbeen ba mooy diabète feebaru giiru dund la, te feebar bi nga xam ne la li mu gën a bañ mooy ku ko faalewul. Diabète moom boo ko amee da nga koy toppatoo, boo ko toppatoo nag mu may la jàmm, boo ko toppatoowul mu sonal la. Moom mooy complication yooyu ñu doon lim.
Am na aussi yu ñu daan dégg, xaw ma nag ba xam wax la bu ñu fi bàyyi wala réalité la.
Ay du ma weesu 7 kuddu. Yéen ñii seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi, yàgg ngeen ko dégg, ay ñoo xam ne sax sama classe gi dañuy taxaw te mu naan la 7 kuddu waroo ko passé. Mbir yooyu aussi, naka lay demee ci wàllu alimentation bi ñu dellu si waat ci?
Waaw, alimentation wu diabétique, ñun liñ ciy wax, liñ ciy conseillé mooy alimentation dafa war a équilibré. Nit ki dafa soxla lépp ci alimentation. Suukar bi am na suukar, du suukar bi nga xam ne rek dafa nekk ci suukar bu weex bi nga xam dañu ciy suukaree suñuy aliment. Suukar dafa nekk ci xeetu ñam yu bëri. Léeg-léeg nga lekk benn ci fruit mu nga ca dina nekk, léegi nga lekk benn ñam bi nga xam ne du saf suukar ci sa gémmiñ, waaye boo duggee ci sa biir yaram dina am benn partie bi nga xam ne dina transformer suukar bi nga xam ne sa yaram da ko soxla. Suukar bon nit ki soxla na ko. Soxla nañ li ñuy wax protéine, mu ngi jóge ci yàpp yi, mu ngi jóge ci jën yi. Soxla nañ li ñuy wax ci yenn une partie de graisse, mais alimentation bi dafa war a équilibré. Jël lekk lu ëpp daal di mun a lor nit ki. Suukar si moom lañ ci gën a ràññee, ndax diabète dañuy ne feebaru suukar la. Moo tax suukar brut bi nga xam ne amul njëriñ tellement, suukar bi nekk ci boisson yeeg suukar yi nekk ci gâteau yeeg yooyu, ñu ne nit ki na ko moytu. Mais li ñuy wax mooy léegi amul interdit dans l'alimentation du diabétique. Dañuy wax ne na équilibré. Ay 7 kuddu mun na la doy yow, waaye mun na ma bañ a doy. Léegi dañuy décrire assiette diabétique bi, ne ko daal bu fekkee ne da nga mun a yemale lii, nga jël sa assiette daal di ko xaaj, xaaj ko ñett. Bu fekkee ne fii def nga fa ceeb bi, wala mun na nekk 7 kuddu wala lu ko weesu wala lu ko gën a néew. Beneen fële nga def ci jën bi wala yàpp bi wala ginaar bi. Beneen bi na nekk légume. Légume bañ a nekk rek li nga xam ne dañuy décorer assiette bi rek, bu ñu paree sànni ko ci mbalit ma. Lépp nga war a lekk mu daal di yemale yëf yi.
Très bien. Aussi ñu am beneen information boo xam ne tey génn na ci yéenekaay yi, ñu ne 100 boo jël ci amputation, maanaam dagg cëru nit, 70 yi ci diabète lay tukkee, maanaam ñu dagg tànk, dagg loxo wala ñu dagg baaraam. Donc loolu yan explication ngeen ci mën a joxe?
Waaw, ci complication diabète moom bëri na, mooy yi ma lim sànq, mais complication bi nga xam ne dafay dal tànk nit ki ñu dog ko, dafa nekk rek bi nga xam ne dafa nekk ci l'une des complications bi nga xam moo gën a fés, moo gën a tiital nit yi. Li ko waral nag mooy li ma doon wax sànq ni diabète, suukar su bëri soosu day lëlu ci siddit yi. Bu lëloo ci siddit yooyu, dafay dem ba fatt ko. Li muy def mooy joxe li ñuy wax neuropathie, ndax dana fatt siddit yi nga xam ne mooy tax nga yokk yëg mettit. Diabétique yi, boo ko seetloo, ñaar ñi ci bëri dara mun na leen gaañ ci tànk te duñ ko xam. Ñenn ñi danañ dem dox ba seen dàll sumeeku te duñ ko yëg. Mun nañ dëgg ci safara te duñ ko xam. Bu ko defee mu daal di nekk góom. Góom boobu nag, bu fekkee siddit yi nga xam ne ñooy indi deret bi ci tànk yi ñoom it dañu fatt, góom boobu du gaaw a wër. Rax ci dolli deret bi bëri suukar, doomu jàngoro daal di ne ah, fii de mun naa fee law. Loolu yëpp tax ba diabétique tànk moom gaañu tànk daf ko war a daw, te bu fekkee ne dafa gaañu, dafa war a gaaw si gaaw ñëw seet si docteur, ñu jéem ko seetal, fajal ko ko, ndax mu bañ a law ba indi yooyu amputation. Amputation yi moom, wax fa dëgg, bëri na lool. Taux de 70% boobu ñu joxe, dañu seetoon, dañu jël rek yenn structure yi nga xam ne ñooy opérer tànk ci Sénégal, ñu dem seet fa lan moo waral ñuy dagg tànk nit yi. Ba ñu génnee amputation yi nga xam ne ay accident koy ak yeneen a koy joxe, ñu daal di seet cause amputation yi, diabète ci li ci gën a fës moo la nekkoon.
Maintenant la question mooy ndax c'est possible de prévenir la maladie? Évidemment, mais naka la ñuy prévenir le diabète?
Effectivement, c'est possible de prévenir le diabète, surtout le diabète de type 2, parce que li koy waral mooy li nga xam ne mooy li ñu lim, lekk bi. Donc dañu war a agir ci lekk bi. Suñu lekk nañ ko équilibré, wàññi suukar su ëpp si, wàññi niin lekk ju niin bu bëri bi la. Te booy prévenir diabète, da ngay prévenir tamit hypertension, di nga prévenir feebaru cholestérol. Yooyu yëpp nga xam ne dafay menacer vaisseau yi, mun a fatt suñu siddit yi. Bu ko defee ñu daal di tàggat yaram bi. Sédentarité bi nañ ko moytu. Nit ki dañu ne nit ku ne war nga dox bu néewee ba néew 30 minutes par jour, 5 jours dans la semaine. Nañu gaare suñu oto yi di dox, nañu bàyyi ascenseur yi di jël escalier yi, di daal yëngal suñu yaram, ndax lekk googu ñu lekk tamit ñu mun ko dépenser en énergie, mu bañ a toog rek daal di yéegal suñu suukar ak di yéegal yeneen comme cholestérol ak yeneen yi nga xam ne ñooy faral di ànd ak diabète.
Voilà, yooyu yëpp ci li nga xam ne ci prévention la bokk. Ba pare tamit, bu fekkee ne da nga am li ñuy wax facteur de risque, maanaam am nga sa waajur yu am diabète, am mbokk bu am diabète, wala yow nekk nga jigéen, mus nga jur doom bi nga xam ne ëpp na 4 kilos à la naissance, wala am nga yaram bu ëpp, nga fexe ba di def dépistage de manière régulière pour bu fekkee ne diabète mu ngi lay yoot, ñu teel koo gis ci yow ba pare teel a mettre en place un traitement approprié.
Très bien. Léegi nag beneen bi moom mooy soo xasee soo amee diabète, ñu bañ a wax rek ne le coup est déjà parti, mais vivre avec la maladie de façon saine, loolu aussi c'est important.
C'est important. On a l'habitude de dire, ñun ñii médecins yi dañ naan diabétique, malade bi nga xam ne la, il peut mener une vie tout à fait saine bu fekkee ne topp na liñ ko digal. Diabétique bi nga xam ne mu nga topp, yore alimentation bu équilibrée bañ ko sant, mu ngay tàggat yaramam, mu ngay jël garab yi nañ ko ko waxee, mu ngay seeti médecin wam nañ ko ko diglee, ñooñu ñu ci bëri complication moom mun na leen bañ a dal, mun nañ mener une vie tout à fait normale. Diabète kay li muy bañ mooy toppatoo boobu nga bañ ko faale, bu ko defee complication yi si la lay sonal.
Très bien. Aywa, le diabète chez l'enfant mooy avant dernière question boobu tamit. Gis nañu ne dafa xaw a bari. Moom it yaa ngi wax sànq ne def nañ étude, peut-être amaana gisaguñ ci explication bu leer a leer, mais prise en charge bi naka la ñu war a def et puis comment faire pour éviter?
Waaw, diabète de l'enfant dafa nekk benn entité bu particulière. Dëgg la, lawul ni diabète de type 2 bi nga xam ne mooy dak dal mag yi, mais dama bëggoon dellu si benn programme bi nga xam ne dañ ko tëral fii Sénégal, muy le programme CDIC. Programme boobu, ministère de la Santé moo ut ay partenaires, la firme Novo Nordisk, ànd seeg Association sénégalaise de soutien aux diabétiques, ànd seeg professionnel de la santé, ni programme bi dañ koy jagleel xale yi nga am ne dañu am diabète de type 1. Xale yooyu dañ leen di offrir insuline gratuitement, duñ ci fay dara, offrir leen tamit matériel bi nga xam ne moom la ñuy surveiller seen suukar, former professionnel de santé yi pour ñu seet xale yooyu, dépister maladie bi ba pare di leen suivre. Ba ñu commencé programme bi en 2018, dañu woon programme bi dañ koy tëral pour 4 ans. Ñu ne dañ leen sas ne fileeg 2000 programme bi di jeex, na ngeen dugal ci biir programme bi 500 xale yi am diabète de type 1. Balaa ñuy àgg ci sas boobu, fekk na ñun dépassé nañ, àgg nañ ci 800 xale yi nga xam ne ñu nga am diabète boobu. Fi mu ne nii ñu ngi ci 2023, ñu ngi ci 1300 enfants yi nga xam ne ñu ngi dugg ci programme boobu. Loolu mooy boo ko seetee di nga ko gis, xëy na xale yu bari dañ daan faatu te duñu xam ne boobu diabète la ñu am, ndaxte diabète boobu bokkul ak diabète de type 2. Diabète de type 2 ni mu mun a laqatoo ci nit, diabète de type 1 moom bu dalee xale daf koy de gaaw a sonal. Ñu ci bëri nag, balaa ñu leen di diagnostiquer, xëy na danañ foog ne dañoo am paludisme wala dañu am beneen feebar, xëy na dañ naan faatu te duñ ko xam. Waaye ba ñu gisee ne dañu commencé former professionnel de santé yi, commencé maye garab yi, commencé toppatoo xale yooyu, gis nañ ne xale yu bëri ñu ngi leen di dépister te améliorer nañ seen dund.
Macha Allah, merci beaucoup professeur. Xanaa rapidement rek, dernière question en 30 secondes. Journée mondiale bi ñu dëkkmal ko, yan activité ngeen fas yéene def ngir prévenir la maladie, mais surtout sensibiliser également? Mu nekk des moments yoo xam ne moment communication la, mais sensibilisation également sur la maladie.
Journée mondiale bi, li ko journée mondiale du diabète, dafa nekk journée de sensibilisation à travers le monde. Fii nag Sénégal, Association sénégalaise de soutien aux diabétiques daal di ci farlu lool. Ren dafa journée bi dafa coïncider avec les premières journées scientifiques de l'hôpital Abass Ndao, parce que hôpital Abass Ndao foofu la centre Marc Sankalé, centre de référence pour la prise en charge du diabète nekk. Ñu fas yéene nag à l'occasion de ces journées def du dépistage gratuit du diabète, woo diabétique yëpp pour ñu xam lan la ñu am ci biir Abass Ndao, yan offre de soins moo fa am, ndaxte biir Abass Ndao am na aussi toutes les autres structures, yeneen spécialités yi nga xam ne dañoo àndandoo ak ñun ci toppatoo diabétique yi, muy ophtalmologie bi, muy cardiologie bi, di pédiatrie bi, maternité bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu àndandoo ci bëgg a xamle lan la ñuy def ci biir hôpital bi ak quelles sont les offres de soins. Bugg tamit profiter si daal di sargal ki nga xam ne moo fi njëkk a indi.
Jàngum diabétologie ci Sénégal, muy professeur Ahmedou Moustapha Sow, boo fas yéene koo tuddee le service de médecine interne de l'hôpital.
Très bien, merci beaucoup professeur Maïmouna Ndour Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal et puis merci également ci ni ngeen di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy aji tawat ji. Merci en tout cas ci teew bi nga teew également ñu waxtaanee jàngoro ji.
Jërëjëf ci invitation.
Merci beaucoup, jërëjëf. Xam naa dinañu gën a yaatalaat ci journée mondiale boobu bi lee. Mu nekkoon professeur Maïmouna Ndour Mbaye, moom nag moo jiite centre du diabète Marc Sankalé, ñu ko doon dalal léegi léegi. Ma dellu siwaat ñu ñëw ci xibaar yi ci wolof ci yaatal, incha Allah.